بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi fas yéene dellu siwaat àndaat ak yéen ci sunu bind bi nu nekkoon ci tafsiruk suratul Maarij. Démb ñu ngi tàmbali woon ci bopp saar bi, yem ci laaya 18, muy wa jamaa fa awaa. Tey inshaa Allah ñu war a tàmbalee ci laaya 19, fa Yàlla di wax naan: inna al insana xuliqa halu'a. Yàlla nee na inna al insana, nekk doomu aadama. Xam nga démb ñu ngi doon wax sax ci mbugal mi. Gaañi ñu ngi doon laaj mbugal mi ngay wax yow yonent bi, bis bu jot dana ñëw, kañ lay ñëw? Ba Yàlla wax leen ni dana ñëw dal ci yéefar yi. Su ñëwee nag, da nga dégg yéefar yi kenn ku ci nekk dina bëgg dara lu ko jotu ci sawara wi ba mën caa mucc. Moo xam ak njabootam lay sóob, wala ay soxnaam, wala ay bokkam, wala yu mel noonu. Bi ci Yàlla suñ borom bi paree nag, muy wax jëmmi doomu aadama ci boppam ni mu mel ak ni mu faible. Yàlla mu ni innal insaana, niki doomu aadama, xuliqa, ñu ngi ko bindee, haluan, mu nekk ku doyadi, mu nekk ku néew doole, ku gaaw a jaaxle lool. Maanaam doomu aadama noonu la ko Yàlla bindee, ku doyadi la, ku gaaw a jaaxle la lool, ku gaaw a tiit la lool. Yàlla mu ni ida massahu, su fekkee dal na ko, acharru, aw ay, bu ko musiba dalee lu mu tuut tuut, jazuan, da ngay gis mu daal di lottu, mu daal di lottu, wane ak lottu, wane ak néew doole. Wa ida massahu, su fekkee nag dal na ko, alxayru, aw yiw wala xéewal, manuan, nga gis mu commencé nag di xañe, di wane boppam ni mu toll, dootul ànd sax ak ñi mu doon àndal. Boo dee xool fii nag, jàngat bu bare bare mu ngi ci doomu aadama ci boppam. Foo ko fekk, ñu bari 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 ci doomu aadama yi ñu ngi yëkkati seeni mbagg di ngand ngandulu, di wane ni nii la ñu toll, nii la ñu mel. Waaye fekk fàtt nañ ni démb suñ borom tabaraka wa taala mi ngi leen bindee woon ci toq mën yu, def leen lumbu deret, dem ba mu yàgg mu def leen suux, ba mu yàgg mu génne leen ñu nekk ay liir yu ndaw di jooy, ba mu yàgg ñu nekk ay magi jëmm, commencé nag ngand ngandulu. Yàlla wan ni ko nag ku néew doole nga, ku doyadi nga, ndax lu tuutee tuutee tuuti su la dalee rek nga commencé lot. Moo tax boo déggee ñu ni maanaam doomu aadama tey foo gis ci alquran rek Yàlla tudd ko rek, li ci gën a bari da koy wan ni ko ku néew kattan nga. Da cay teg loo xam ni su ko bàyyee xel rek dana xam ni man mi jaamu Yàllaa ma war. Boo demee ci suratul aadiyaat, inna al insana li rabbihi lakanuudun. Nga dem Iqra, Yàlla mu ne inna al insana la yatgha, neen doomu aadama ko bew la. Yàlla ba muy wax asamaan ak suuf pour mu dénk leen amaana gi, ñu lànk, doomu aadama ne ko mën naa ko, mu ne innahu kaana zaluman jahulan, doomu aadama ab tooñkat la. Boo demee ci wal asri, mu ni inna al insana la fi xusrin, doomu aadama ko perte la. Maanaam doomu aadama ci boppam moo amul kattan, moo tollul nenn ci kanam suñ borom tabaraka wa taala. Moo tax képp koo dégg mu naan la jërëjëfe sëñ bi, dafa bari jàmm, waaye ku jaaxle ni cay Yàlla. Foo fekk ay nit ñu toog naan cay Yàlla, cay, cay Yàlla, xamal ni jafe-jafe am na. Waaye nag li fekk ñu ngi dund ci jàmm moom, ku ne mën nañ koo jaajëfal. Waaye su jafe-jafe amee rek, ñëpp delluwaat ci suñu borom tabaraka wa taala.
Léegi nag balaa daraa xew nag, yow dellul ci Yàlla, nekkal ci Yàlla, bu fa jóg. Nekkal ak sa borom tabaraka wa taala, bul jóg ci Yàlla. Fexe ba li mu la sant nga nekk ca, li mu la digal nga nekk ca, li mu la tere nga wattandiku ko loo man, ndax loolooy sa jàmm. Léegi nag Yàlla mu ni doomu aadama su fekkee ne aw ay dal na ko, lu mu tuut tuut rek da ngay gis mu daal di lottu, wane ak lottu lool. Waaye nag su ko aw yiw dalee rek nga commencé gis mu commencé xañe. Yenn saa yi nga gis koo xam ne du am dara ndeysaan, foo dem fekk ko ci grand place yi mu toog di waxtaan, foo dem fekk ko fa, foo tourné gis ko. Waaye su commencé am dara rek léegi dootul ànd ak gaañe, day làqatu nit ñi. Léegi boo ñëwee mu la nekkuma ci kër gi, maanaam dootul bëgg a xamante kenn, parce que lan? Am na dara léegi, mën na dara léegi, toll na nen léegi. Looloo waral nga dégg ñu naan pourtant fii la daan toog de, tey bu rombeek otoom sax duñu faale. Looloo koy waral. Doomu aadama noonu la mel. Li fekk mi ngi lott moom day wane ak lott rek. Waaw, dimbale leen ma fii, man de sa waay kër ga nangam sangam. Waaye su amee tuuti rek, ña ko doon dimbale sax lay njëkk a abandonné. Noonu la doomu aadama mel, noonu la ko Yàlla bindee, noonu la dogalee. Dégg nga ko? Waaye nag ñu mel nii du doomu aadama yu baax yi, saay saay si ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla tax. Yàlla mu ne nag illal musallin, ba mu des ñi nga xam ni ay jullikat lañ, maanaam jullit ñi dëgg bëri ñu noonu. Gis nga li ñuy wax nii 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 dëgg la de, waaye am na ñoo xam ne fa ñu dawalee mbege bu ñu amee oto it fa la ñuy daw dawalee fa oto ba. Fa ñu dawalee mbege bu ñu amee oto it fa la ñuy dellu dawalee ko fa. Fañ daan dem ñu leen di xettali, di leen may ay 200 ki 100 ki fokk ñu def dépense, suñ demee ba am dara it dañuy dellu siwaat àndaat ak ñoom. Am na ñu mel noonu ba tey. Ñooñu mooy ñan? Mooy ñu baax ñi ragal Yàlla ñi, ñi nga xam ne dañuy bàyyi xel démb ak barki démb. Illa al musallina, ba mu des ñi nga xam ne ay jullikat lañ, ay jaamukatu Yàlla lañ. Lan moo tax Yàlla jël misaalu al musalluuna, jullikat yi? Parce que xam na ni problème lu mu bari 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 bari, julli moo ko mën a saafara. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu jafe-jafe daal bari ci moom, day daw julli ji. Kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ida xazabahu amrun nazaa ila salaa. Saa yu mbir ñëwee ba jafe ci moom ba métti rek, day daw dem julli ji. Maa ngi leen koy bàyyiloo xel, képp koo xam ne jafe-jafe nar na koo am, moo xam stress la wala bëgg nga dara mu tëla, demal nga julli sa ñaari rakka, yëkkati ñaan sa borom tabaraka wa taala, Yàlla dana la gaaw insha allahu ci ndimbal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan toog ba Bilaal ñëw, mu ne ko: "Bilaal, arihna bis salaati ya Bilaal, kaay nga bëggal ñu nga noddu ñu julli." Maanaam julli da ko doon bëggloo, julli da ko doon kontaanloo, julli moo doon génne ay jafe-jafe, moo doon génne ay stress am. Moo tax Yàlla jël misaalu ni illal musallina, ba mu des nga xam ne ay jullikat lañ. Waaye nag ndax jullikat yépp la? Déedéet. Yàlla mu ne alladina hum, mooy ña nga xam ni daaimuuna, dañuy sax ala salaatihim, ci seen julli. Maanaam julli gëñu julli dañu cay sax nekk ca bistimraar. Maanaam doo xam doo nekk koo xam ni da ngay julli tey bàyyi ëllëg, julli tisbaar bàyyi tàkkusaan, julli timis bàyyi gee, wala boo jàqee rek daw julli. Ñu bare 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 ci doomu aadama yi, bala ñoo julli rek dañoo jàq. Li feeg ñu ngi am jàmm ak salaam du ñu julli, lijjantiwuñ ko sax. Boo leen koy wax dañ naa bul waaye man awma temps bi, time is money, dañuy liggéey bi muy ñu ñuy julli. Waaw, man fa may liggéeyee tisbaar ak tàkkusaan doo ko am sax jot, bala ngaa julli dem kër ga, da nga koy global. Su ko defee bu ñu demee ba kër ga nag, ci la ñuy boolee juróomi waxtu yépp fay ko benn yoon, li ñuy wax en gros. Ah, Yàlla waxut ñooñu. Ñu mu wax mooy ñi nga xam ne dañu sax ci julli. Saa bu waxtu tisbaar jotee ñu daw julli ji ko, bu tàkkusaan jotee ñu daw julli ji ko, bu timis jotee, gee ba naka noonu. Waaye bokkul ñi nga xam ne dañuy globaliser julli yi yépp. Dégg nga ko? Léegi nag Yàlla mu ni waaye it ñi nga xam ne ñu baax ñi la mooy walladina, ak ñi nga xam ni fii amwaalihim, ci seen alal, xaqun, am na àq joo xam ne maalumun, ju ñu xam la. Lii nag wàccul ci azaka, ndax saar yi ba mu wàcc azaka farataala guñ ko. Yàlla mu ne am na ci ñu ak ñi nga xam ni seen alal dañ cee jël benn paar boo xam ni dañ ko jagleel way néew doole yi, dañ ko jagleel ñi nga xam ne dañoo lott. Ñooñu day bokkuñu ci doomu aadama yi nga xam ni yu doye di lañ, bokkuñu ci doomu aadama yi nga xam ni dañoo gaaw a tiit, ndax ñoom sóor nañ Yàlla, sóor nañ adduna heure bu nekk, ndax gëm nañu li leen suñ borom jox ci wërsëg, Yàlla moo leen ko jox te mën na koo jël bés bu nekk. Wërsëg wu la suñ borom bi jox mën naa xëy jël ko heure bu nekk, ndax bari na lool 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 ci doomu aadama yi ngay gis tey ñu lottu, démb ak ñoo bari woon alal. Waaye it, waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, Incha Allah. Waaye it su fekkee maanaam léeg-léeg nga gis koo xam ni ku bari alal la woon, ku bari alal la tey, fekk démb ku néewoon alal la lool, daanaka boo gisee da nga koy yërëm, da nga koy bëgg a sarax. Ñooñu nag suñ demee ba Yàlla may leen alal, bokk na ci tagg gi leen suñ borom bi taggee tabaraka wa taala, mooy dañuy jël ci seen alal daal di ci def benn paar boo xam ni way néew joole ji lañ ko jagleel. Li saaili, ñeel ñi nga xam ne dañu laaj, wal mahrum, ak ñi nga xam ne duñu laaj. Am na ñoo xam ne nag ci seen biir alal danañ ci dimbalee, waaye nag ñoom bala ñoo dimbale kenn dañu leen a laaj. Maanaam daal ñoom ku leen sàkku ndimbal daañ ko dimbale, waaye ku leen laajul duñ ko dimbale. Ñooñu baax nañ lool, waaye ñi leen gën a baax mooy ki nga xam ne day gis doomu aadama xam ne kii ku am soxla la, mu dimbale ko. Ndax am na ñoo xam ne ba àddunay tukki duñ mës a taxaw di laaj kenn, te ñu ngi sonn lool lool, waaye duñ mës a laaj kenn. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ko, nee na miskin nekkul ki nga xam ne day nekk di wër seen kër yi ngeen di ko may ab dankob ceeb wala benn damitu tàndarma, waaye nee na miskin mooy ki nga xam ne amut sax lu ko doy ci dundoo ba noppi nag duñu laaj, duñu wër di laaj kenn. Nee na miskin, am na ci miskin yi ñoo xam ni duñu wër di laaj kenn, ndax xëy na Yàlla moo leen ko bindee. Am na ñoo xam ne duñ dem ci kër kenn di ko sàkko dimbal, te ñu ngi soxla ndimbal lool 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 lool. Léegi nag Yàlla nag tagg ñi nga xam ne dañuy dimbale ñi leen di laaj ak di dimbale ñi nga xam ne sax ñoom laajuñu la. Wal mahrum dina dem ci doomu aadama yi, waaye dina dem sax ci bàyyi ma yi. Moonte léegoo-léeg nga gis am xar wala mbaam yii di taxawaalu, fekk mbaam mii di dox, mbaam mu mar la lool, bëgg na naan te gisul fenn fu mu naanee. Su ko defee nga karkaral ko ba may ko ndox, ci wal mahrum la bokk. Ñoom ci Yàlla tagg ci lañ bokk. Léegoo la nga gis koo xam ne ci garabu këram dafay takk ab bool sotti ca ndox ba ko fa ngir picc yi di ca naan. Da ngaa foog ne loolu day niil, mukk du niil ci kanam suñu borom tabaraka wa taala. Léegoo la nga gis ñoo xam dañuy jël ay bool palaat takk ko ci seeni garab, def ci ay pepp wala ay pepp ceeb ba ko fa ngir picc yi di ko cof di dem. Wallahi alazim duñ ko perte mukk ci kanam suñu borom tabaraka wa taala, dañu ko perte mukk. Lissaili wal mahrum. Yàlla mu ne ñooñu day bokkuñ ci doomu aadama yi doye di, bokkuñu ci doomu aadama yi nga xam ne dañoo lot. Waaye nag Yàlla mu ne walladina, ak ña nga xam ne yusaddiquuna, dañuy dëggal, bi yawmi diin, ci bésu yawmal qiyaam. Dëggal ak gëm bokkul. Ñun ñii ñépp ñu fi toog bay ba ma ne ñun ñëpp sax gëm nañ ne yawmal qiyaam dana am, ñun ñëpp gëm nañ ko. Waaye est-ce que dëggal nañ ne yawmal qiyaam dana am? Foofu la problème bi nekk. Entre gëm ak dëggal, lim dem lim mel mooy gëm naa ko, d'accord, yawmal qiyaam dana am, danaa dee, ñun ñëpp d'accord nañ ne danañu dee, d'accord nañ. Mais nag benn waay ngay gis fële, moom doo ko fekk jàkka ja mukk, doo ko fekk muy wax lu baax, doo ko fekk muy def lu baax, kenn xamul kañ la gëj a jàng alquran, du dimbalee kenn, du julli, yenn saa yi sax du woor, du def lu baax dara dara dara, foo ko fekk mu ngi ci lu bon. Est-ce que kooku dëggal na ne yowmal qiyaam dina ñëw? Kooku bàyyiwul xel yowmal qiyaam. Même bu gëmee dina amit, dëggalu ko. Yowmal qiyaam ni nga koy dëggalee mooy da ngay fonk julli lool, bàyyi xel bés bu jot mën ngaa faatu. Bu lekk mukk loo xam ne lewul ci yow, ndax yaakaar nga ne bis bu nekk mën ngaa lekk lu lewul faatu ci bis booba. Bis bu jot dal def lu baax ak di ko wax, ndax heure bu nekk rek mën ngaa génn àdduna. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni na nga liggéeyal sa àdduna ba mel ne dootoo faatu. Maanaam kenn terewul a def, kenn terewul a dem fi nga bëgg a dem fi dagan, kenn terewul a sol li nga bëgg a sol te mu dagan, kenn terewul a lekk li nga bëgg a lekk te mu dagan ak lu mu neex neex neex. La ngay sol lu mu rafet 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 te dagan, kenn terewu la ko. Fa ngay demit lu mu jekk-jekk, lu mu rafet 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 tam dagan, mën nga faa dem bu la neexee. Waaye nag bàyyil xel ne yowmal qiyaam mën naa ñëw heure bu nekk. Mooy lan? Sonnal ci di julli, sonnal ci di naafila, sonnal ci di jàng alquran, sonnal ci di saraxe. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla def ni ko jéggal naa la bakkaar yi nga def ak yi nga defagul. Te moonte day da daan julli naafila guddi, di taxaw di naafila, di taxaw di naafila ba ay tànkam di neewi. Kan moo ko mas a def fii ci àdduna? Yombul de. Nga gis kuy julli di julli ba ay tànkam neewi ngir naafila, yombul a gis de. Yaay Aïcha ni ko yow yonent bi Yàlla bi, xanaa Yàlla baalu la sa bàkkaar yi ba noppi? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko oxo kay, waaye nag ab jaamub Yàlla laa boo xam ne bu war a sant Yàlla laa. Bu doon loolu la, yonent bi dootul julli, dootul woor, Dootul def lu baax parce que Yàlla jéggal na ko léppam. Ku mel noonu nag sonn ci woor, sonn ci def lu baax, di naafila, sonn ci jàng alquran lool. Ñun ñu Yàlla baalagul nag ñoo ci waroon a gën a sonn. Dégg nga ko? Walladina yusaddiquna bi yawmi ddin. Waaye it walladina ak ña nga xam ne hum ñoom min adabi rabbihim, ci seen mbugalum borom day mushfiquuna, dañu koy ragal. Jullit bi ku baax ki dafa war a ragal mbugalum boromam heure bu nekk. Inna adaaba rabbihim, ni ki seen mbugalum seen borom, xayru mamuun, nekkut loo xam ne kenn mën na ca mucc, nekkut lu sécurité wu ci ñëpp. Xam nga Yàlla suñ borom tabaraka wa taala moo nu bind ñun ñëpp, digal nu ñu jaamu ko, ci bu ñu ko toppee dem aljanna, bu ñu ko toppul dem sawara. Am na benn wax bu ñuy wax ci Abu Bakrin Siddiq, xaw ma wér na am wérul. Abu Bakrin Siddiq mooy saxaaba bi nga xam ni moo wuutu woon yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi mu fi jógee. Moo doon ki gënoon a dëggal yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mooy ki ko njëkkoon a gëm. Daf daan wax naan: man dey su ma doon dem di dugg aljanna, sama tànkub ndeyjoor bi tegu ci buntu aljanna, boobu càmmoñ bi fekk seegu ko, du ma am yaakaar ni sax danaa dugg aljanna, du ma am yaakaar ni sax danaa dugg aljanna. Kon nañu ko bàyyi xel, bokk jullit yi. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam daf daan wax naan: amul kenn ci ñun koo xam ni say jëf mën na laa dugal biir aljanna. Saxaaba yi ni ko: waaw, yow nag? Mu ni ko: ba man ni ci man, bu ma Yàlla yërëmul sax du ma dugg aljanna. Loolu nag li ñu ci war a déggee ñun ñëpp mooy lu ñu mën ci góorgóorlu nañ leen ko góorgóorlu, ndax mbugalum borom bi tabaraka wa taala kenn maanaam jombul kenn, ku ne mën na caa tàbbi. Bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nañu ci Yàlla musal, bu yonent bi alayhi salaatu wa salaam daan wax naan: ittaqu naara walaw bi shiqqi tamra. Nee na waa ji jël tàndarmam dagg ko, lekk benn dagg bi, denc benn daggit bi. Nee na beneen daggit bi ragal ci Yàlla ba bu ko sàcc, ragal ci sawara ba bu ko sàcc. Maanaam jël bi nga koy jël te yëggu ko sax lekk ko mën na laa tàbbal sawara. Kon sawara kenn mënu cee mucc, maanaam kenn mënta waat ni mën naa cee mucc ngir ci sa jëf rek, déedéet. Kon lan moo la war mooy jaamul Yàlla, wéetal borom bi tabaraka wa taala, wattandiku loo mën ci bokkaale Yàlla, wattandiku loo mën ci mooy Yàlla. Tey ñaan Yàlla mu saxal ci, mu saxal ñu ci nag. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf daan wax saxaaba yi naan leen: ñaan leen Yàlla mu saxal seen xol ci gëm Yàlla, ñaan leen Yàlla mu saxal seen xol ci ragal Yàlla. Loolu daf ko doon wax saa yu nekk, di ko wax saa yu nekk, di ko wax saa yu nekk. Ba benn bis saxaaba yi ni ko: yow yonent bi Yàlla bi, xanaa dangaa foog ne ñun dañuy weddi Yàlla? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni leen: damaa xam ne rek xoli jaam yi, maanaam xol yi, sunu xol yi ñun ñëpp dafa nekk ci diggante ñaari baaraami sunu borom tabaraka wa taala. Yuqallibuha kayfa yasha. Yàlla mën naa wëlbati sunu xol heure bu nekk. Nit ki mën naa gëm Yàlla, gëm Yàlla, gëm Yàlla ba mu yàgg rek mu weddi Yàlla ci weddi gu gaaw. Nit ki mën naa weddi Yàlla, weddi Yàlla ba mu yàgg rek mu gëm Yàlla ci gëm Yàlla gu gaaw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na nit ki mën naa nekk di jëf jëfi waa aljanna, di góorgóorlu di jëf jëfi waa aljanna, ba nga xam ne digganteem ak aljanna lu toll ni rek a ci des, maanaam benn ziraa, benn xasab, maanaam lu toll ni rek a des mu dugg aljanna. Yàlla dogal mu jëf jëf ju ñaaw, jëf ju bon, dee fekk ko ca mu dem sawara. Yàlla nu ci Yàlla musal. Nee na nit mën naa def jëfi safara, di ko def, di ko def ba lu toll nii rek a koy desee mu dugg sawara, mooy xasab. Yàlla dimbale ko mu def lu baax, dee fekk ko ci mu dem aljanna. Moo tax kon kenn ku ci nekk na nekk ci li ko war, di góorgóorlu nag teg ca. Tey ñaan Yàlla bis bu jot mu saxal ko ci siraatal mustaqim. Dégg nga ko? Waaye nag Yàlla mu ni walladina hum, ak ña nga xam ni ba tey mi ngi ci ñi nga xam ni doy di wuñ. Walladina hum, ak ñi nga xam ni xaafizuuna, dañuy wattu li furujihim, ñeel seeni awra. Yàlla digal na bépp jullit mu wattu awraam, mu wattu awraam. Maanaam nit ki ci boppam dafa war a sàmm ay cëram, bum ko wane fu ne, bum ko génnee fu ne. Na sàmm ay cëram, sàmm aw yaramam. Sàmm ay cëram nag mooy nay sol lu jot, muy góor muy jigéen. Nay sol lu yiw ci góor ak ci jigéen. Du weeru ko rek de, bis bu ne, waxtu wu ne. Waaye nag saw yaram bul ko teg fenn foo ko wërta teg, Bu ko jox kenn koo ko warta jox. Yàlla mu ne illa ala azwajihim, ba mu des seeni soxna, aw ma malakat, wala nga xam ne moom na ko, aymaanuhum, seeni ndeyjoor, muy seeni jaam, fa innahum, nikil ñoom, xayru malumin, ñoom day dees ñu leen yedd ci loolu. Nga dem ci sa soxna def fa yaramu neen, kenn du la ci yedd. Nga dem ci sa jaam, booba jamono bi jaam di am, nga dem fa yaramu neen, kenn du la yedd. Nga sëy ak sa soxna, kenn du la ci yedd. Nga lëngoog moom, ànd ak moom, nga joxanteeg moom loxo, kenn du la ci yedd. Waaye bu dul sa soxna wala ñii rek, koo wan saw yaram rek, yaa ngi def bàkkaar, yaa ngi def njuumte. Yàlla borom bi tere na la ko. Dégg nga ko? Fa man ibtaxa, nee na képp ko sàkk, waraa dalika, ginnaaw loolu, fa ulaika, naka ñoom, hum, ñoom, alaaduuna, mooy ñi nga xam ne dañoo dëng. Léegi nag bu fekkee da nga faa bàyyi sa soxna, dem di wane saw yaram feneen, Yàlla mu ne ñooñu de ñu dëng lañ. Yaa ngi war a wut bànneex ci sa soxna, nga bàyyi ko fa dem di ko wutee ci ñeneen ñu dul ñu la daganul. Nee na ñooñu day dëng nañ, sikk nañ, bon nañ. Bokki jullit yi, ñaata yoon ngay xëy di ko gis ci télé bi wala ci internet bi, ay góor ak i jigéen yu def yaramu neen di exposé wu seen ci kanamu écran yi, di wane wu ne ay mannequin lañ wala dañuy publicité wala yu mel noonu, def aw yaramu neen ci àll bi. Yàlla mu ne ñooñu ñu dëng lañ. Bànneex yaa ngi ko war a wute ci sa soxna, waaye waroo ko sàkkoo ci keneen ku dul sa soxna. Même yow mi toog, xam ngeen masturbation, wolof mu ngi koy wax mballu, mballu la ko wolof di wax. Maanaam ci pour mu leer ci ñun ñëpp ñu comprendre ko, mooy góor wala jigéen bu toog di fo ci awraam, di ci fo, di ci fo, di ci fo ba yëg ci boppam. Maanaam góor guy fo ba génne mën na yu wala jigéen, loolu dafa xaraam ci laaye ji, loolu dafa xaraam. Képp ku ko def, suñu borom tabaraka wa taala ne ku dëng nga, yaa ngi am bàkkaar. Dafa xaraam ci kàddu suñu borom tabaraka wa taala, xaraam ci kàddu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, xaraam, xaraam ci wàllu santé. Parce que képp ku koy def, na jàpp ne mi ngi lor boppam, lor yu métte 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 yoo xam ne faj ko du yomb saabu lor bi accès. Waaye it walladina hum, ak ña nga xam ne li amaanaatihim, ñeel seeni kóolute, wa ahdihim, ak seeni dige, raacuuna, dañu koy sàmm. Maanaam kenn ku ci nekk na nga sàmm li nga diglanteeg sa mbokkum jullit. Waaye saa bu ñu la wóoloo, na nga fexe ba sàmm kóolute ga, bu ko war mukk, bul war mukk. Waaye nag kóolute gi njëkk mooy ba nga kóolunteeg sa borom tabaraka wa taala. Yàlla ba bindee doomu aadama yi yépp, daf leen wax: "Alastu bi rabbikum? Xanaa duma seen borom?" Ñu ni ko: "Balaa, aha kay." Kon de boo ñëwee ba ci àdduna, waroo weddi kàddu googu, waroo war sa borom tabaraka wa taala. Waaye saa boo joxee rendez-vous sa mbokkum jullit, bul fausser rendez-vous bi mukk. Bokk na ci màndargay naafeq. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne na bokk na ci màndargay naafeq mooy su la doomu aadama ji wóoloo nga wor ko. Wóolu naa la ba jox la sama yëf ne la téel ma, nga wor ma. Wóolu naa la ba ñëw wax la sama ay kàddu nga dencal ma ko, ma génn dégg kàddu gi ci mbedd mi. Kooku naafeq la. Bokk na ci màndargay naafeq. Waaye bokk na ci màndargay naafeq, bu ne la danaa ñëw sa kër suba 17 heures nangam sangam, doo ko gis. Suba da nga ma gis 10 heures, doo ko gis. Ba sangam danaa ñëw, doo ko gis. Maanaam lu mu la wax du am. Bu la joxee rendez-vous faussé ko, leen bokk na ci màndargay naafeq. Loolu it nañ ko wattandiko bu baax a baax a baax, bokki jullit yi. Waaye it walladina hum, ak ña nga xam ni bi shahadatihim, ci seeni seede, qaa'imuna, dañu cay sax, dañ cay taxaw. Seede bi njëkk nag mooy ba nga seedee ni Yàlla kenn la, yonent bi Yàlla bi ab jaamub Yàlla la, Yàlla rek la ñu war a jaamu ci dëgg. Nee na nañ ci taxaw, da nga sax ci loolu, bul ci jóg mukk. Waaye it saa boo jëflanteeg sa mbokkum jullit nga war a seede, na nga dëggu ci seede gi. Maxtaar mii ak Pape Diop séq nañ ab bor, woo la ni la kaay seede ñu. Maxtaar lebal na ko 10,000. Ah waaw, seede naa ko, leb nga ko 10,000. Kañ ngay fay? Le 5 masalan, seede naa ko. Nee na bis bu jafe-jafe amee ba ngeen dem ci yoon, yow mi seede woon na nga dëggu ci sa seede. Bu la Pape woo mukk ni la bu ñu àggee rek neel amulu bu ko dara, danaa la jox nangam, nga dem naan non, man fekkewuma. Wala même bu la Pape joxul dara sax nga ñëw naan non, man moom mbirum seede moom sama yoon nekku ci. Déedéet, gannaaw yaa seede woon rek, bu wax jotee waxal li nga xam ne mooy dëgg te boo paree nga noppi. Waaye nag képp koo gis mu seede ay nit Ñu dem ba jafe-jafe am mu daw responsabilité am, suñ borom bi tabaraka wa taala boo ko boole ko ci ñu tagg, xas na ko. Loolu du jikkoy jullit bu baax. Dégg nga ko? Walladina hum bi shahadatihim qaimun. Dégg nga ko? Walladina hum, ak ñi nga xam ne ala salaatihim, ci seeni julli, yuxaafisuna, dañ koy wattu. Boo seetloo, Yàlla dafa tàmbalee, maanaam dafa tàmbalee ci ñi nga xam ne seen julli dañ cay sax, waaye jeexalee ko ci ñi nga xam ne seen julli dañ koy wattu. Julli gi dafa war a sax, bis bu nekk da nga ko war a di def ca na ko Yàlla digalee na mu amee, waaye nga sax ci, waaye it wattu ko na ko suñu borom bi tabaraka wa taala digalee. Taxawaay yi na mat, rukkoo yi na mat, sujjóot yi na mat, la nga war a jàng na mat sëkk, toogaay yi na mat sëkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa toog ci jàkka, benn waay ñëw ci wetam di julli. Julli na ñaari ràkk ba noppi, yonent bi gestu ko ne ko: "Sëñ bi, jógal julli, julli woo de." Waa ji julliwaat ñaari ràkk, mu ne ko: "Sëñ bi, jógal julli, julli woo de." Waa ji julliwaat, mu ne ko: "Jógal julli, julli woo de." Waa ji ne ko: "Nii rekk laa man." Yonent bi di ko jàngal julli, ne ko: "Booy julleeti, na nga taxaw, nga kàbbar. Boo kàbbaree, nga daal di jàng fatiha aku saar. Boo noppee, nga sëgg, sëggal ba nga xam ne sëgg nga ba dal, ba sëgg bi yemoo ba dal, nga daal di siggi." Nee na ko: "Boo sëggee it, na nga taxaw ba dal, doo ko àgg sujjóot. Boo sujjóotee, na nga sujjóot ba dal, doo ko siggi." Foofu la yonent bi jàngale julli, maanaam farata julli sax ci lii lañ ko jëlee, ci xadis boobu. Waaye kon julli ndekete nekkul parax paraxee ko, parax paraxee ko. Bari na, wallahi alazim, ñuy julli ñoo xam ne seen julli amuñu ci dara. Yonent bi ne woon na: "Bàyyi leen sàcc ci julli." Ñu ne ko: "Nan la ñuy sàccee ci julli?" Nee na mooy ni ganaar di def, mel na kuy cof rek, nii rek nii, allahu akbar, allahu akbar, siggi. Wala boo rokoo, balaa boo siggee rokoo, balaa moo àgg rek nga daal di yooru julli. Nee na loolu moom sàcc la ci julli, te boo ko defee julli gi du mat, julli gi baaxul. Yàlla mu ne ñi nga xam ne dañu wattu seen julli sax ca, ulaika, ñooñu day, fii jannaatin, ñi ngi ci aljanna, mukramuuna, ñu di leen teral. Nee na ñooñu day danañu dugg aljanna, Yàlla suñu borom bi di leen teral ay teraanga yu dul jeex, teraanga yu kenn mënta lim, teraanga yoo xam ne ci suñu explication fi mu yem mooy liñ xam ci àdduna rek, waaye am na loo xam ne kenn mënu koo xam. Maanaam boo déggee ñu naan àjjana am na soow, am na lekk bu neex, am na naan bu neex, am na banaana, am na pomme, parce que da nga kaa xam ci àdduna, waaye am na yeneen yoo xam ne yow xamoo ko, te neexaayam jéggi na dayo. Moo tax Yàlla mu ne ñi nga xam ne dañuy jóg guddi di naafila, di jaamu Yàlla, bàyyi ba nit ñi tëdd di nelaw, nga jóg di naafila, di jaamu Yàlla, nee na ñooñu day danaa leen jox aljana loo xam ne benn bakkan mësu koo xeeñtu ci neex, benn bët mësu koo gis ndax neexaay, benn nopp mësu koo dégg ndax neexaay. Kenn du ko xam ku dul ña nga xam ne ñoo ko doon def rek. Dégg nga ko? Waaye nag yonent Yàlla mu ne: "Fama lilladina", waaw, ana ñi nga xam ne kafaroo, weddi nañ Yàlla, xibalaka, jubal la yow Muhammad, muhtiina, ñuy daw di yëkku di ñëw ci yow, anil yamini, ñu féetale ndeyjoor, wa ani shimaali, féetale càmmooñ, izin, ñu def ay kuréeli kuréel. Booba yonent bi bu daan waare, taxaw di waar jullit ñi, di waxtaan ak ñoom, yéefar yi dañ daan daw di dem ci ñoom, di làqatu di déglu li muy wax. Guddi da daan jot, ñu daw di làqatu di déglu lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam li mu daan wax, li mu daan jàngale. Bu ko defee yonent bi alayhi salaatu wasalaam di leen dig aljanna, comme li ma wax sànq rek, naan aljanna day loo fa bëgg da nga ko fa am, façon neex-neex yu nekk am na fa, xéewal bu nekk Yàlla denc na ko fa jullit ñi. Yéefar yi nag dañ daan déglu lu mel noonu. Bu ko defee nag dañ daan wax naan: "Waaw, ñun li ñu am ci Màkka ni ñu tolloo, Yàlla dana dem ba àjjana, Yàlla di jox jullit ñi lu ëpp lim ñuy jox ñun. Maanaam li ñu am ci àdduna ni mu tolloo, mënuñoo am yowmal qiyaam lu ko gën a suufee, lu ko gën a kawe rek lañ mën a am. Man maay président, maay njiitum réew mi, danaa dem ba àjjana ñu may dugal sawara, loolu mënut a ne. Man lu ma wax ñu ne waaw, lu ma joxoon ñu dagg, ndax sama am-am, sama kattan, sama tolluwaay, danaa dem ba àjjana ñu naan, danaa dem ba yowmal qiyaam ñu naan ma sawara, mënuma am lu gën a tuuti li ma am ci àdduna." Loolu lañ naan wax ñoom yéefar yi. Bu ko defee Yàlla nag mu ne: "Ayatma'u", ndax ñoom dañoo bëgg, kullu mri'in, kenn ku nekk ci ñoom, minhum, kullu mri'in, benn cam bu ne, minhum, ci ñoom, an yudxala, ñu dugal ko jannata naim, àjjanay naim. Ndax kenn ku nekk dafa bëgg ñu dugal ko àjjana te jaamuwuñ Yàlla. Yàlla mu ni: "Kallaa, déedéet, mbir bi demewul noonu de. Inna, ni ki ñun Yàlla, xalaqnaahum, bind nañu leen, mimma yaalamuun, ci la nga xam ne xam nañu ko.
Yàlla mu ne bind naa leen fekk ñu nekkoon maniyu, fekk ñu toq nekk benn toq maniyu, ba mu yàgg dañu nekk benn lumbu deret, ba mu yàgg dañu nekk ay suuxi ndawal, ba mu yàgg ñu am ay yax, ba mu yàgg ñu muur ko ak yàpp, ba mu yàgg ñu nekk ay nit juddu. Ba tey jii jaamuwuñ ma, topp ñu ma, déggaluñ ma, ba pare bëgg àjjana ñu am fa lu kawe. Loolu mënta nekk. Loolu mënta nekk. Moo tax yéefar bi doon waxtaan ak jullit ba ni ko: wa ma azunnu saata qaimatan wala in rudidtu ila rabbi la ajidanna xayran minha munqalaba. Mu ni ko man de yaakaaruma ni fii ci àdduna li ma fi am danaa am lu ko gën a néew bu yowmal qiyaamee. Faw yowmal qiyaam danaa am lu ko gën a bari. Qaala lahu saaxibuhu wa huwa yuxaawiruhu: akafarta billadi xalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawaaka rajulan. Mu ni ko waaw, yow da ngay weddi Yàlla mi nga xam ne moo la bindee ci suuf, bind la nga nekk toq lu mën yu, def la nga nekk jàmbaar ba tollu nii tey, te gëmoo ko, ndax da ngaa yaakaar da nga am loolu? Thumma sawaaka rajulan lakinna huwa allahu rabbi wala ushriku bi rabbi ahada. Mu ni ko kooku mooy Yàlla dëgg-dëgg, Yàlla mooy borom kattan, mooy borom sañ-sañ. Man de duma bokkaale Yàlla mukk, ndax sa wax ji sa wax yi bokkaale la. Wala ushriku bi rabbi ahada. Dégg nga ko? Yàlla nag mu ni falaa uqsimu, déedéet, maa ngi waat bi rabbil mashariqi, ci borom penku, wal magharibi, ak borom sowu. Mooy kan? Mooy Yàlla. Nee na ko maa ngi waat ci borom penku ak borom sowu, innaa ni ki ñun Yàlla la qaadiruuna, am nañu kàttan lool, ala an nubaddila, nu soppi, xayran, lu ñu gën, minhum, ci ñii, wa ma nahnu, te déet ñun, bi masbuqina, ñoom ñu ñuy rëcc. Yàlla mu ni maa ngi waat ci borom penku ak sowwu, mën naa fay jële ñu bon ñi ñëpp indi fi ñu baax. Te maa ngi waat ci borom penku ak borom sowwu, ñu bon ñi ñëpp mënuñu rëcc Yàlla bu ëllëgee yowmal qiyaam. Kan mooy borom penku ak borom sowwu? Yaa ayyuhal muzammil, Rabbul mashriqi wal maghribi. Lu ci topp? Laa ilaha illa fattaxidhu wakilan. Lan la waxaat ci arrahman? Rabbul mashriqayni wa Rabbul maghribayni. Yàlla rek mooy Yàlla. Rabbul mashriqayni wa Rabbul maghribayni mooy Yàlla. Kon Yàlla mu ni maa ngi waat ci man Yàlla, mën naa fay jële ñu bon ñi ñëpp. Xanaa xamu leen ni doomu aadama kese moo dëgër bopp. Inna al insana li rabbihi lakanuud. Da ngay dégg, gis nga picc yeeg, mbaam yeeg, xar yeeg, bëy, ku ci xëy ku ne da ngay tudd sa borom tabaraka wa taala. Ñoom ñëpp nag, wa in min kulli shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Yàlla mu ne li nga gis ci àdduna lépp muy dox day tudd Yàlla bu xëyee, day subhanallah, di màggal Yàlla subhanahu wa taala. Waaye nag mun leen ko dégg nag. Waaye doomu aadama képp moo sañ a xëy suba ba ngoon du julli, du jàng alquran. Doomu aadama rek moo sañ suba ba ngoon du tudd Yàlla, du jàng alquran, du wax lu baax, du def lu baax, du xëy ci lu bon suba ba ngoon. Doomu aadama rek ko sañ. Ba noppi suñ borom bay bay la ko, du ko wax dara. Te Yàlla mu ni maa ngi waat ni mën naa leen fee jële ñu bon ñi ñëpp indi fi ñu baax. Waaye du ma ko def, dama leen di bay bayal ba xam da ngeen baax am déet. Su ngeen baaxul, baaxu leen ba dee nag, su boobaa sawaraa ngi nii. Bu ko defee nag Yàlla mu ne ko yonent bi, fazarhum, nee na ko bàyyi leen, yaxuudu, ñuy nuur ci seenuk mbon rek, wa yalabu, ñuy caaxaan di fo rek, xatta yulaaqu, ba ñu dajee, yawmahum, seen bés ba nga xam ne, alladi nekk na, yuaduuna, di leen ko dig. Maanaam nañ nekk di fo ak di caaxaan, di nuur ci seenuk mbonte, ba ñu dajeeg bis bi nga xam ne ci lañ war a dajeeg borom bi tabaraka wa taala. Gis ngeen ko, sunu leçon démb bi. Yéefar yi nekkoon fii di garaaw garaaw, di ngand ngandalu, naan ko yow Muhammad, sa Yàlla ji kañ lay indi mbugal mi? Waaye na ñëw, bu dee mën naa mbugale na indi. Sa'ala saa'ilun bi azaabi waaqi'in. Yàlla mbugal mi mu wax, na ñëw, na ñëw, na ñëw. Waaye bi Yàlla indee mbugal mi, lu mu wax? Lan lañ wax? Nee ko Yàlla, man dimbale ma nga baal ma, jëlal sama doom yëpp lakk te baal ma. Yàlla ne ko déedéet, mu ne ko jëlal sama soxna yeeg, sama njaboot geeg, sama mbokk yeeg, sama xarit yeeg, ñëpp lakkal te baal ma. Te pourtant moo doon woote naan na ñëw, na ñëw, na ñëw. Doomu aadama noonu la mel. Foo ko fekk mi ngi garaaw garaaw di ngand ngandalu, waaye benn yoo kese bu duggoon ci mbalaanam du nelaw. Te mi ngi bis bu ne muy diir mbagg Yàlla. Bu benn yoo bu ko sàngale woon ci sànk bi du nelaw te yoo bi génn. Benn baaraamam bi képp bu doon metti, liggéey bi day taxaw. Dootul defati dara, day tëdd rek. Ca Yàlla. Bu gaa yi ñëwee sant ko, mu ne ko, ah, sant Yàlla day. Maanaam du mën a waxati, du mën a defati dara.
Te bu wóoroon léegi bu tisbaar jotee fi lay romb du julli, allahu akbar, hayya ala salaam, mu romb dem, du faale Yàlla. Noonu la doomu aadama mel. Waaye Yàlla mu ne nag fadarhum yaxuudu wa yalabu, bàyyi leen ñuy fo di caaxaan, di def lu leen neex, di ma bañ a topp. Bés dina ñëw ñu dajeek man Yàlla. Nee na bés boobu day yow ma bés la boo xam ni yaxrujuuna danañu génn minal ajdaasi, jóge ci bàmmeel yi, siraan di gaaw lool, ka annahum ba mel ni que ñoom ila nusubin ñu ngi jëm ci seen xërëm ya, yuufiduuna ñu nekk fa di yuur di jaamu seen xërëm ya. Maanaam bu ñu daan ci seen xërëm yi ni ñu gaawee di groupe groupe loo, nee na noonu la ñuy génne ci bàmmeel yi gaawantu wuy ji sunu borom tabaraka wa taala. Yàlla wax na ko ci alqariatu mu ni yawma yakunu nnaasu kal farashil mabsuusi. Nee na bésu yawma qiyaam da ngay gis doomu aadama yi mel na ay luppa lupp, da ngay toog rek mel na luppa lupp yi groupe nga yow rek daal di dóor rek ñu tëbandoo ndaawandoo. Noonu la nit ñi di mel, ñëpp ay jógandoo dem wuy ji borom bi tabaraka wa taala. Bis bu garaaw a garaaw a garaaw la nag moom. Mant bis bu garaaw a ngi noonu, bis di ko gën a garaaw ci li jot a jàll ci suñu bés yi. Ndax bokk na ci garaawaayu bis ya, Yàlla yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu yowmal qiyaamee ba gaa yi dekki ñépp war a buuboo jug uti Yàlla, nee na kenn du sol mbubu, kenn du sol mbubu. Ñu ne ah waaw dina tàng di. Yonente mu ne kenn du sol tubéy. Ñu ne ah waaw lu garaaw na di. Yonente mu ne kenn du sol mbaxana. Ñu ne ah moom day dana doy waar. Yonente mu ne kenn du sol dàll. Ñu ne ko waaw loolu de garaaw na. Mu ne góor ak jigéen a ci yem nag. Dana gën a garaawati. Ah loolu de xanaa moom. Mu ne kilifa yeeg taalibe yeeg ñëpp a ci yem nag. Maanaam kenn ku Yàlla di sepp ni ko yow moom solal tubéy amu ko. Maanaam kenn koo xam ne rek Yàlla dana ne ko yow kaa yow solal tubéy yow ndax gaa ñi waruñ laa gis, amu fa. Wax bi dégg ngeen ko, bis du ko gën a garaaw ci bis yi. Amul mbaxana, amul dàll, amul mbubu, amul tubéy, amul lenn. Yonent bi nee na kenn ku ci nekk ni ko waajuram indee woon ci àdduna lay mel. Dégg nga wax bi? Yaay Aïcha te dégg wax ji, wax ji jaaxal ko. Même yéen ñi sax wax ji jaaxal na leen. Yaay Aïcha wax ji jaaxal ko lool, mu ne ko waaw yow Muhammad, ay waay bés boobu dina garaaw di. Góor ñeeg jigéen ñeeg ñëpp jaxasoo, ku ne di xool sa morom. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko bés bi dana garaaw a garaaw, tàng tàng woo xam ne kenn du tal sa morom. Maanaam xool nit sax di ko gis nii déedéet. Léegi yow ci àdduna rek boo amoon problème ba ñu indi la convocation tribunal, man ngaa romb ay nit sax te doo leen gis di. Am déet? Maanaam bu ñu la joxoon kayit tribunal nga war a waaxu mu wóor la boo àggee ñu jàpp la, man ngaa romb ay nit te doo leen gis. Te bari na da ngay romb nit nga ne ko sa waay maa ngi jégalu de, bi ma fi romb sax damaa amoon problème moo tax gisuma la sax. Fekk yaa ngi ko romb nii. Yowmal qiyaam nag bés booba moo gën a garaaw. Yàlla waxaat ni yow ma yow daf ni ko wa tara naasa sukaara wa maa hum bi sukaara. Ah, yenn yowmal qiyaam da ngay gis doomu aadama yi nii la ñuy def. Gis nga ku màndi ni muy jeex jeexee di bëgg a daanu, ñu naan teel teel. Nee na yowmal qiyaam noonu ngay gis gaa yi di ko def. Yàlla mu ne nga yaakaar dañoo màndi, màndi wuñ de, walakin azaballahi shadid. Nee na mbugalum Yàlla moo nar a métti rek. Maanaam ku janoog jahannama taxaw nii, nga xam ne jahannama bu yuuxoo, maanaam bu yuuxoo, jahannam bu yuuxoo, mboolem yonente yi Yàlla bindoon dañuy sukk ci suuf ndax yuuxu gi. Xaw ma nu ko Yàlla waxee, sami'u laha taxayuzan wa zafira, wa ida ulqu minha sami'u laha taxayuzan wa zafira. Dégg nga, nee na bu ñu déggee sawara daal di yuuxu, sawara daana wóo. Bu ko defee nga gis gaa yépp sukk ci suuf ndax liñ dégg lañ mus a dégg. Ku janook loolu nag, janook malaaka yi ñëpp rang, Yàlla taxaw, yow doo tal xam ne yow góor nga am jigéen nga sax. Su boobaa du pap bis du ko gën a garaaw. Yàlla daal di ñëw. Yàlla li mu njëkk a wax, li mu njëkk a taxaw wax yowmal qiyaam rek, comme yéefar yaa ngi laaj yowmal qiyaam kañ la, bu Yàlla ñëwee li mu njëkk a wax rek mooy Aadama. Xam nga Aadama ay sunu baay. Tey boo ñëwoon ci kër gi bëgg a indi wax, da ngay wax ak baay ji, ana seen baay? Baay nekk fi, ana yaay? Yaay nekk fi, ana taaw bi? Moo tax Yàlla yowmal qiyaam Aadama lay waxal, ne ko Aadama. Aadama ne ko ah, dana garaaw di. Aadama wuyu Yàlla, mu ne ko sa njaboot gi génneel ma ci 1000 ñu taxaw ne 1000. Aadama génne 1000 personne ñu taxaw ne, mu ne ko waaw ñu ngi. Yàlla ne ko 1000 boobu kenn ci dem àjjana, ñëpp sawara lañ jëm. Bis dina gën a garaaw bis boobu. Yàlla teg ca mu ne sabaqat, maanaam tey mu ne tey moom damaa mer.
Maanaam toog ba mu yàgg rek Yàlla ne tey dama mer. Bis dina ko gën a garaaw. Déedéet, bis dina ko gën a garaaw de. Léegi nag ñu war a lijjanti problème yi nag, ñu ne ko ah, garaaw na, garaaw na, garaaw na. Waaw, ana yonente Yàlla Aadama? Waaye kay dimbale nu. Mu ni man tal naa leneen lu dul dimbale leen. Man mi nga xam ne man sama borom ba mu ma santee bu lekk garab ga dama kaa lekk, loolu laay lijjanti. Ah, ñu ne waaw, Noox kaay, yow mi woote 950 at ak 50, kaay. Yonente Yàlla Noox ni ko man mënumaa lijjanti problème boobu de, parce que man ba may waaraate ba mu yàgg dama ne Yàlla rayal ñëpp, maa digle woon loolu, problème boobu laay lijjanti. Yonente Yàlla Muusa, te ngaa kaay dimbali ñu. Mu ni man mënuma ci dara, sama bopp laay tal. Ibrahima mi nga xam ne yaa xaritu Yàlla bi, xalilullah, soppab Yàlla bi, mun leen man mënuma ci dara, sama bopp laa tal, am naa benn bàkkaar bu ma mas a def ci àdduna. Gis nga de, ñii ñu woo ñëpp benn bàkkaar la ñuy lijjanti, benn. Waaw, ñu ne ko yow yonente Yàlla Muhammad, kaay dimbali nu. Moom bu waree ñëw nag, seen borom da koy artu ni ko waaw, léegi taxawal, waxal lenn li nga xam ne moom nga bëgg rek. Yonente bi ne ko man sama xeet bi rek, ñi nga xam ne gëmoon nañ Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Loolu nag bu ñu ko waxee ñëppay kontaan naan ah ndeysaan Muhammad waaye pourtant bokk ci xeetu yonente bi ak a jafe. Maanaam bokk ci xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak a jafe. Loolu daal ci dikk beneen bis insha Allah. Yàlla na nu ci Yàlla boole. Yàlla na nu Yàlla boole ci xeetu Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Yàlla mu ne yowmal qiyaam bu yéefari ñëwee, nee na xaashiatan, da ngay gis ñu ragal, tiit, jàq. Absaaruhum, nee na boo xoolee seen bët yi ñuy lew lewal. Xam nga nit tey am na ci police ak gendarme yi, buñ jàkkaarloo nit ku def dara rek dañ koy xam, ndax buñ xoolee bët yi muy lew lewal te nii rek dañ xam ne kii def na affaire. Ñaari nit bu ñu amee problème ñu taxaw rek da nga xam ne kii def jafe-jafe bi, wala bu ñu waxee rek nga xam kii am problème. Lan moo tax? Parce que bët yi du taxaw benn place, wala làmmiñ yi day lox. Waaye Yàlla mu ne yowmal qiyaam bu yéefar yi di ñëw da ngay gis seen bët yi di lewatal nii, di xëpp xëppal, xam nañu problème dana am. Xaashiatan absaaruhum, nee na su ko defee nag tarxaquhum, dana leen muur, zillatun, ak toroxtànge. Nee na nga gis fi mu toll nii dañuy dox di laqatu ci gannaaw gaa yi, di kii di yeex yeexal, di yeexantalu pour bañ a yegg. Waaye da ngeen yegg, ndax Yàlla nee na wa ma hum anha bi ghaibin. Yàlla mu ne yowmal qiyaam bés la boo xam ne damay rappel, ana jibi doomi diw ak diw ak diw, ana góor a Jóob doomi diw ak diw, ana nangam, ana nangam, ana nangam, ba ñëpp mat. Yàlla mu ne ndax dana am kur manqué? Wa ma hum anha bi ghaibin, nee na kenn du manqué. Comme ni ngay rappelé ci école bi ñu naan la absent, dafa ñëwul tey, daa feebar, dafa dem Dakar, amul yowmal qiyaam, ñëpp ay teew. Dégg nga ko? Yàlla nag mu ni ah, bis bi ngeen doon laaj naan saala saailun, dalika al yawmu, nee na bés boobu day alladi mooy bi nga xam ni kaanu nekkoon na yuaduna, ñu leen ko doon dig. Nee na Yàlla mu ni kon bis baa ngoog, yéen a doon wax kan la yowmal qiyaam di ñëw, kan la mbugalum Yàlla di ñëw. Dalika al yawmu alladi kaanu yuadun, bis baa ngoog, mu ngoog, léegi jeex na. Kon expliqué na li ci war a xew lépp, jeex na. Yéen a ngoog, maa ngoog, maa ngi leen di xaar man Yàlla seen borom. Yéen a ngoog, li mu leen digal mooy jaamu ma te wéetal ma te bu leen ma bokkaaleeg dara, def leen lu baax, wax leen lu baax, sàkku leen tuyaaba, wattandiku leen mooy Yàlla, wattandiku leen bàkkaar. Maa ngi fii toog di leen xaar, faaw di ngeen dugg ci bàmmeel. Gis nga tey même boo duggul bàmmeel sax, gëlëm gi lekk na la, gaynde gi lekk na la, malaaka yi daañu la fa fekk laaj la li nga doon jaamu Yàlla. Maanaam kenn ku ci nekk fa nga faatoo rek fa fay sa bàmmeel. Oto bi da koo mbëkk mu tasaaroo, dañ koo for def ko ci ay mbuus, danañu la dajale laaj la. Malaaka yi daañu la fekk fa nga nekk, dajale cër par cër. Même bu fekkee da ngaa taq ci pono oto bi sax bu yóbbaale la, danañu la dajale teg la laaj la. Maanaam ku ci mën a mucc moo moom la Yàlla bindul. Yàlla bindul ku mën a mucc ci laaju malaaka yi ci biir bàmmeel. Léegi nag kay mooy nga tontu li ma doon def, moo xam baax na wala bon na. Mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla boole ca ña nga xam ni buñ leen di laaj danañ tontu lu Yàlla bëgg, danañ tontu loo xam ne moo ne leen a texel aljanna. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ daan suul ba noppi, buñ daan suul néew yi ba noppi, daan wax naan ay waay, muslu leen, muslu leen ci mbugalum bàmmeel, muslu leen ci mbugalum bàmmeel, muslu leen ci mbugalum bàmmeel. Da daan wax naan ñaanal leen seen mbokk mi mu xam li muy tontu, ndax ñu ngi koy laaj fi mu ne nii. Xam nga da ngay dégg ñu naan buñ la suulee ba dox juróom-ñaari jéego, loolu yenn saa yi dañ koy wax rek, waaye nag Yonent bi dañ daan suul ba àggal, bala ñoo génn armeel mu ni ñu ngi koy laaj. Maanaam fi ñu taxaw di taxaw tiim bàmmeel bi, mu ni leen ñu ngi koy laaj. Kon ñoom malaaka yi leen rek lañ yàkkamti boo ñu suul ba nëpp nëppal, acca ñu daal di ñëw. Ñëpp a ci jaar nag. Yàlla ñu Yàlla dimbaleel boppam, bokk jullit yi. Kon saala saa'ilun jeex na. Bu subaak jàmm, bu wala bu maanaam saa bu jot amee, bu nu Yàlla dimbalee, alxaqatu moo ci topp insha Allah. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp, defal ñu tawfiqu àdduna gu àllaaxira, defal ko mboolem jullit. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Jërëjëf Pape.